Jaajëfal bu baax. Ñu ngi ba léegi fi nga xam ne moom mooy ci dëkk bu sell bi, Mbàkke Bari. Fekk fi suñu imam, imam Dramé. Ginnaaw nuyoo bi, saafonte bi, tey ñu fekkaat la fi nga xam ne mooy ci dëkk bu sell bi. Kàddu yu njëkk yi lan lay njëkk doon?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Kàddu yi li ci njëkk mooy nuyu kilifa giñ fi fekk, sëñ Cheikh Thiorel. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziara, di ñaan nuyoo boobu mu tegal ñu ko ci xalif général des Mourides, Serigne Mountakha, hafizahullah wa ayyadahu wa nasara, ak mbooleem yoon wi yëpp, ak mbooleem umma islam bi yëpp. Tey nag fii ñu ñëw fi, bërëb bu am solo la ci taarix, waaye bërëb bu am solo la ci Sénégal, waaye bërëb bu am solo la ci yoonu Murit, parce que fii mooy Mbàkke Bari. Mbàkke Bari ci 1895 tolloog 1313 ci atu gàddaay gi, 18 safar, fii la Serigne Touba jóge def tukkeem boobu nga xam ne ci la amee ndamam lu rëy loolu. Ndax moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, Yàlla dafa bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne dañoo bind seen biographie, mooy bind seen jaar-jaar. Wax na ni: xarajtu yawmu sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar. Mu ne asiiru maal abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Waxaat ca sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian lil xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon mën nañ ni Serigne Touba ndamam lu rëy loolu fii la ko déparé pour wuti ko. Mu nekk ndam loo xam ne ndamu lislaam yëpp la, ndamu nation bi yëpp la, parce que bi mu amee ndam, bi mu ñibbisee, li mu njëkk a ñaan mooy ij'al ruju'i ila xawmi, mooy coono bi ma daj sama tukki bi ak jafe-jafe yëpp, Yàlla na ko Yàlla def xéewal pour peuple bi. Baatu xawmu mooy firi peuple ci arab. Kon da ngay dégg sëriñ bi, bi muy dem nee na dafay dem pour sauver peuple am. Bi muy ñëwit ndam li dañu na ko bokk ak peuple bi. Loolu nag kon ku ci génne sa bopp yaa ci génn, waaye Serigne Touba moom peuple bi la doon liggéeyal. Mu nekk bis bu am solo ci umma islamiya, nga xam ni boo fi ñëwee rek di nga fi fekk ay jeexital yu baree bari ci yoonu murit, waaye fekk fi ay jeexital yu baree bari yoo xam ne Serigne Touba moo ko fi bàyyi. Mu nekk bisu ñaan, nekk bisu tawassul ci jullit ñëpp. Waaye ñu moo tax ñu ànd ak délégation bu am solo. Man mii ma bokk ci délégation bi. Gis ngeen Ousmane Baro di conseiller spécial du président de la République, Omar Remy ak ñoom Yankuba. Li fi nekk ci ay DG mënuma ko lim. Cheikhouna Bey moo nekk ni sama wet. Ñoom li fi nekk ci ay DG mënuma leen a lim. Waaye pour wax ne njaboot gi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ko, ñi ëpp ci njaboot gi wala ñi ci ëpp maanaa ñu ngi fi tey. Tàmbalee ko ci sëñ Abdou Mbacke mi nga xam ni mooy sunu mag di sunu kilifa, ñu ñëw fekk si sëñ Cheikh Thioro Mbacke, parce que nag sëñ Cheikh tamit Bala may ñëw sama digganteeg moom, damay ñëw digganteem ak moom ak réew mi, parce que suñ diggante yi réew mi moo ko ëpp doole.
Sa digganteeg moom.
Xam nga wolof dafa am lu mu wax: ku ñàq di nga jariñu. Loolu la wolof wax, te ku muñ di nga muuñ. Fii doon na tolloon na ay jamono yombul woon, te man mi koy wax am na lu bari lu ma ci xam. Tey non seulement dañ fay ñëw ziyaare njabootu Serigne Touba, ziyaare xalifa bi, parce que yoon wi noonu la tëddee, waaye dañ fay ñëw particulièrement fekk fi sunu frère l'honorable député sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Mu nekk kenn tamit ci parti bi, am taxawaay ci moment yi gën a jafe, taxaw takk ndiggam pour projet bi àgg. Jàpp naa ni xëy na orma rek sax lañ am jox ma may yëkkati kàddu, waaye ñi fi nekk ñëpp li may wax ñoo ma ko dàq wax. Waaye liñ fiy ñaan nga xam ne bërëbu ñaan la, loolu moo fi ëpp solo, parce que ñun bërëb yi buñ fi ñëwee, li ñu sunu kilifa daan jàngal muy président Ousmane Sonko, duñ fi ñëw pour politique, dañuy ñëw pour sàkku fi ñaan, sàkkul fi ñaan le président de la République ak membre du gouvernement bi yëpp, pour yaakaar gi réew mi am ci ñoom ak sas wi nga xam ne réew mi am nañ ko ci ñoom, ci bërëb bii nga xam ne fi la Serigne Touba déparé woon def liggéeyam bu rëy bi.
Yàlla na Yàlla téeñal leen réew mi ba mu oyof ci ñoom. Nawet bii ñu jëm, Yàlla na ci Yàlla def barke. Te fii bërëbu ñaan la. Kon kàddu yi mu gudd mu gàtt rek, kàddu yi ñaan la. Di la wax ne nag njabootu président Ousmane Sonko ak njabootu Diomaye ñëpp a ngi fi. Kanam yi ku leen gis rek xam ni fu ñu dem rek Ousmane lañ fa teewal, fu ñu dem Diomaye lañ fa teewal. Député yaa ngi fi, DG yaa ngi fi, waaye ñëw ñu fi encore une fois pour politique, mais dañ fee ñëw pour sàkku si ñaan pour réew mi, sàkku si ñaan pour yaakaar gi nga xam ne réew mi am nañ ko ci ñun, Yàlla bu mu tas. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di ziyaaraat xalifa bi, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Màggal gii ñu jëmit ñu def ko ci bismillahi rahmaani rahim. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Naa ni kenn ku ne xam na histoire Mbacké Bari, waaye lépp nag suñu bunt ci Mbacké Bari mooy sëñ Cheikh Thioro, muy honorable député, di suñu collègue, di premier di vice président wu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Donc bu amee bis bu toll nii, ñun war nañoo dagg suñu itte yëpp, suñu soxla yëpp, ba ñëw teew fii tey ànd ko ak moom. Ndax ku ne xam na ni bu ñu nee sëtub sëriñ bi la, waaye aussi dafa am loo xamante ni da koo séq ak ñun, muy wàllu parti bi nga xam ne moom lañ bokk di Pastef les Patriotes. En même temps aussi tamit ñu nekk ci assemblée comme ni ma ko waxee. Tey jii nag mën nañoo wax ni fii bu nu fi toogoon tey def fi conseil des ministres dina valable, ndax lépp loo xam ne lu aju ci ministres yi la wala directeur yi, ñoom ñëpp ku ne gis nga leen ñu ngi toog nii. Kon di wax ni dañoo déplacé gouvernement bi indi ko fii tey ci Mbacké Bari, ñoom ñëpp ñu taxaw ngir sargal sëriñ bi, sargal sëñ Cheikh Thioro, ànd ko ak moom, xam ne tey jii bésama te kenn du cof bisu koo xamante ni nii ku mel na sëñ bi.
Alhamdulilah. Alors ngeen ñëw gis li nga xam ne moom mooy dëkk bi, chantier yi, lan ngeen njëkk xalaat?
Waaw, xanaa di ko rafetlu, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax tey jii dafa am loo xamante ni boo ko xalaatee nisër ko te Yàlla joxu la man-mani def ko, tey jii bu fekkee Yàlla dogal na nga mën koo def, def ko ba ñëpp teg ci seen bët, loolu da nga ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ndax kenn ku ne gis na ni ñun daaw fi lañ nekkoon, ñëwoon nañ fi. Daaw ci opposition lañ nekkoon, biñ fiy ñëw gisoon nañu ni dëkk bi mel, tey jii gis nañ ni dëkk bi mel, ndax mbedd moo jaar yaa ngi gis tëli yaa ngi ñuul kukk, te nag day tëli yoo xamante ni du loo du tëli njogaan. Ñun dox nañ ci kaw tëli yi, gis nañ ko, xam nañu tëli bi ak qualité bi. Gis nañ ni aussi foo taxaw lampadaire yaa ngi tàkk, ba yaakaar naa ni ñoom ñoo ma wax ci seen làmmiñ li ma puso sax bu fi waddee guddi nga mën koo for. Kon dëkk bi leer na nañ, tëli yi aussi Yàlla dogal na taxawal nañu ko. Léegi lañu tàggoo ak le ministre Birame Souleye, mu wax ni danañu boole ak le ministre bi nga xamante ne ni dinañ fi def reboisement ngir gën a jëmmal bis bi ci wàllu garab. Kon loolu muy lu am solo, mais loolu lépp nag bu ñu koy wax dañ koy sant le président Ousmane Sonko, ndax genn góor la bu wéet ci mbooloo, ni ñu ko waxee woon ci sëriñ bi, di wax ni tey jii lépp mooma, ndax am na fu mu doon toll bu arrièreoon rek projet bi lépp mën naa yàqu, waaye projet bi fi mu toll nii mi ngi commencé génne ay fruits yoo xam ne ñun ñëpp ñu ngi koy yëg di ko gis.
En 2 mois ñu gis li ni mel. Ah, am na ñuy siisu nag naan ñoom ñoo ko tàmbali woon.
Xam nga ñun fi lan nekkoon daaw, te tungu ni du teew ñuy nataal. Ñun li nu gis daaw xam nañu ko, li nu gis ren xam nañu ko, ndax li ma wóor ba wóor ma mooy boo gisee lii nga xam ne moom lañ fi tàmbali, di nga xam ne lii ab tàmbali la, lii du luñ liggéey daaw. Lamp yi nga xamante ni daj na, nga xam ne sëñ bee ko waxal boppam tey ci sama kanam, ma dégg mu ni 100 lampadaire ak 50 yoo xam ne samp nañu ko. Am na yoo xam ne sax dañuy liggéey guddi ak bëccëg ngir bis bi, ngir bëgg a samp lépp ba nga xamante ni ku fi dikk di nga gis ne lumière bi moom matale na. Loolu sama kanam la. Tëli yi tamit li mu wax lu leer naññ la, nee na lépp nañ ko gërëmee président Ousmane Sonko, parce que boo seetloo di nga gis ni tëli yi nga xamante ni jaarale nañ ko ci mbedd yi bëri woon suuf, nga xam ne tey jii ku fi ñëwoon am na nu muy demee, boo yorul oto bu baax mën ngaa can. Tey jii tëli yooyu yëpp tëli nañ ko ba mu normal. Kon loolu kenn du fi nekk di laam-laamee. Waaw, ñee seen mbir jeex na, defuñu fii dara ci dëkk bi, Parce que man gisuma ko, ndax daaw maa ngi fi woon, ren jii maa ngi fi, lu fi yokk xam naa ko, waaw.
D'accord, li ñu jeexalee mooy coowal Assemblée nationale. Dégg naa sax député dañ leen a convier talaata. Li ni mel, lan lañ ci mën a jàngatee?
Waaw, xanaa liñ ci mën a jàngate rek mooy gis ne assemblée nii la baaxoo di doxee. Assemblée amul benn assemblée bu nekk ci monde bi boo xamante ne coow du fa bari. Waaye nag yaakaar naa ne règlement intérieur bi nga xamante ni lëlu woon nañu ngir tëggaat ko, defaraat ko ba dugal ci disposition yi nga xamante ni mooy tax président assemblée mën a ñëw, yooyu dugg na. Léegi nag woote nañu session extraordinaire mardi boo xamante ni moom la ñu war a ubbi. Bu nu ko ubbee, travaux yi dina continuer ba keroog ñuy dem plénière pour mën a voter li nga xamante ni mooy réforme yi nga xam ne moom moo nekk ci règlement intérieur. Donc loolu moom laa ci mën a dugal donc ci wàllu assemblée.
Ci wàllu assemblée.
Waaw.
Jàpp nga ni dissoudre bi ñuy wax di ko laam naan, jàpp nga ni dina am?
Waaw, loolu prérogative bu président la.
Oui.
Président moom, 2 ans bu assemblée amee, am na droit tas assemblée. Loolu droit am la. Kañ la koy def ak nu mu koy defee, loolu ci moom lay aju. Waaye li nga xam, li ma xam man mooy am na ñoo xamante ni dañoo ne ci geneen wet gi doon ay milliardaire, jàpp ni bu nu tasoon assemblée dinañu mën a defi manœuvre ba doon ay député, am immunité parlementaire. Ñoo fi ëpp coow. Waaye nag président moom, déggu leen mu wax, déggu leen premier ministre wax. Waaye nag ñoom it lépp lu ñu wax rek doy na ñoom, waaw.
Jërëjëf.
Léegi c'est pas la peine ngeen déplacé, kii mu déplacé.
Xoolal bul jóg.